أذاك الذي ينفق ماله رئاء الناس الله بما تعملون بصير. بما لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه
Imam ba léegi alhamdulilah.
الله عليم حليم.
Ni nga koy defee daal noonu la. Defe naa sa jàkka tey ñu bari ci Sénégal xam nañ say message it mi ngi jàll bari. Man yàgg naa laa topp lu yàgg yàgg te xamante wu ñu ngi njëkk a gisee keroog ca jataayu imam fële daara imam Ali Badara, waaye lu jiitu loolu ay at yoo xam ne say xutba dama koy topp. Daanaka loo wax rek daanaka mën naa laa wax lan la, ndax kii bi ngay joxe dafa am solo. Loolu dañ ciy bàyyiloo xel nit ñi bu baax ne xutba li ko tax a jóg mooy wax ak nit ñi, wax ak nit ñi ci yi nit ñi gën a aajowoo it nga ciy wax. Waaye bis bu ñu yamalee xutba rek ci ay tomb yu néew a néew a néew a néew yoo xam ne daanaka sax it nag amaana léeg-léeg aajo yi ja demewul noona, booba jàkka du jouer rôle bi mu war a jouer. Te jàkka moom daa war a jouer rôle bu am doole ci société bi. Moo tax imaam yu am doole ci ab société boo xam ne it dañuy ñeme lool nag, loolu it da ciy baax. Moom bokk na ci li ma la gënoon a nawee ci say xutba mooy ñeme ci dëgg. Léeg-léeg nga laal dëgg goo xam ne neexut a laal. Moo tax ma koy tooñ ne ko ah jamono jooja ma ne ko ah di ma góor léegi nga dem de, waaye fi mu ne xañ na doo dem fi mu ne nii. Waaw, léeg-léeg mu laal dëgg goo xam ne moom ku ko laal dem, ku ko laal dem. Waaw, te dafa doon laal. Waaw góor, noonu la. Dëgg moom bu la leeree ne mën nañ la ci mën nga cee dem te teewul nga wax ko, kooku day wane ne ku ñeme dëgg nga, macha Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu topp sunu yonent Yàlla Muhammad ci yëpp waxtu, waaye it mu dig teraanga gaa ñi nga xam ne dañuy topp sunu yonent Yàlla Muhammad. Mooy buur bi nga xam ne moo ñu xibaar ci làmmiñu ak yonenteem ne gaa ñi nga xam ne dañuy topp sunu yonent Yàlla Muhammad ci jamono boo xam ne diine sànku na, néew na, waaye xeet wa yàqu na, ñooñee nga xam ne ñooy kuréel bu néew ga des di topp sunna si yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhim, suñu borom dana leen fulal seeni yoon ak fulal yi. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne moom rekk la mooy buur bi nga xam ne moom dong mooy ak jaam. Diine ji nga xam ne moom la gërëm ci ñu nit mooy diine lislaam, waaye mu xéewale ñu ak yonent boo xam ne ci ñun la bokk, doomu aadama la ci ñun, waaye di ummi yu mooy koo xam ne kenn jàngulu waaye moo raw ñëpp, di amiin mooy koo xam ne dañuy wute kenn ku ko mën a yàq, waaye moo gën ñëpp ay jikko, mooy yonent Yàlla Muhammad, Yàlla julli ak sëlmal ci moom, moo ko ñëw ak saxaaba. Mbokk yi, li ñu bëgg a dénkante kàddu yi néew ci alxuraanul karim lay jëm, muy téere bi nga xam ne moom lañu Yàlla boole, muy téere boo xam ne mboolem téere yi wàcc ci asamaan yépp mooy téere bi, moom mooy téere ba ci gën, mooy téere bi nga xam ne Moom la tànnal Sayyidina Muhammad muy gën ci téere. Téere la boo xam ne mooy gën ci téere, waaye mu tànnal ko it gën ci xeet muy ummatu Sayyidina Muhammad. Tànnal ko it gën ci yonent muy yonent Yàlla Muhammad. Kon téere bi mooy téere bi gën. Yonent bi mu wàcc ci moom mooy yonent bi gën ci mboolem téere yi, ci mboolem yonent yi. Waaye xeet bi nga xam ne moom la Rasulullah indil téere bi mooy xeet bi nga xam ne moo gën ci xeet yi mos a wàcc ci kaw suuf yépp. Mbokk yi, téere boobu de ak njub moo ca nekk. Zalika al kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Suñ borom nee na téere boobee nga xam ne moom lañ wàcc ci Sayyidina Muhammad, benn sikk amu ci, ci ne téere ba ak njub rekk ca nekk. Ku ko topp yaay gën aw doxin ku ne ci waneen yoon wu bokkut ak yoonu Alxuraan. Téere boobu moo fi ak njub gi nit ñi mën a jàpp mu mën leen a jariñ. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Mooy téere bi nga xam ne ña ko mooy ñëpp daf leen di gindi teg leen ca yoon ba gën a jub. Mbokk yi, téere boobu téere la boo xam ne dafa ñëw ngir jële lëndëm ci kaw suuf, muy lëndëmu bokkaale ak lëndëmu mooy Yàlla, waaye indi fi leeru bu wéetal Yàlla ak leeru jaamu Yàlla. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa mina zulumaati ila nuuri bi izni rabbihim ila siraatil aziizil hamiid. Téere la boo xam ne suñu borom neen wàcce nañ ko ci sa kaw yow Muhammad. Anzalnaahu ilayka ngir lan? Li tuxrija annaasa mina zulumaati ila nuur, ngir ngay génne nit ñi ci lëndëmu bokkaale ak lëndëmu mooy Yàlla, waaye yóbbu leen ci leeru topp Yàlla ak leeru wéetal ko. Mbokk yi, téere boobu day suñ borom nee na leer la, te àdduna ji ñu nekk lëndëm la, ak lëndëm nag ku ci nekk da ngay soxla leer koy niitoo ngir xam koy teg sa tànk. Lëndëmu àdduna ji ñu nekk amul benn leer ba fay nekk bu mën a leeralal nit fu muy jaar lu dul alquraanul karim. Loolu suñu borom ne xad jaakum, dikkal na leen. Li ñu dikkal fan la jóge? Mu ne minallahi, fa Yàlla la jóge. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañu maa si xam ne genn leer bu jógewul ci Yàlla bu mën a gindi doomu aadama amut. Leer bi jóge ci Yàlla rek mën a gindi nit. Kon mu ne xad jaakum, dikkal na leen, minallahi, bàyyi ko fa Yàlla. Lañu dikkal lu mu doon? Mu ne nuurun, ak leer la, waaye nag wa kitaabun mubiin, muy téere boo xam ne day tàqale diggante dëgg ak fen. Téere boobee suñu borom nee na yahdi bihi llaahu man ittabaa ridwaanahu subula salaam. Suñ borom day gindi ci gaa ñi nga xam ne topp nañ leeru njub boobu di alquraanul karim. Fu mu leen di gindi jëmee? Mu ne ca leer yi nga xam ne, maanaam ca yoon yi nga xam ne ngërëmal Yàlla rek ca nekk. Waaye wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, ba tey da leen di génne ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Mbokk yi, téere bi di alquraanul karim téere la boo xam ne ak waar. Doomu aadama dafa nekk ci béréb boo xam ne saa su xëyee xolam daf koy soxlaal, bakkanam di ko soxlaal, bànneexam di ko soxlaal, àdduna di ko soxlaal, iblis di ko soxlaal. Moo tax nit soxla waxtu wu nekk ak waar boo xam ne daf koy jàcc. Alquran nag téere la boo xam ne Yàlla ñu ko dénk, muy téere boo xam ne jaamu bi Yàlla bu nekk saa soo xëyee war ngaa fekk sa bët tegee ci sa làmmiñ tudd ko, ndax maw'iza la, ak waar la boo xam ne day delloo nit ci Yàlla. Moo tax mu ne xad jaakum yaa ayyuha nnaasu xad jaakum min maw'izatun min rabbikum, dikkal na leen la ñu dikkal lu mu doon muy ak waar boo xam ne ma nga bàyyi ko fa Yàlla. Waaye nag wa shifaa'un lima fi sudur, yëmut ci doon ak waar, waaye daf ñuy saafaraal ràgg-ràgg xol yi nga xam ne moom lañ gën a waar jamono. Ndax ku ci ñun bi nga ñëw jamono indaale nga ay tawat, bokk na ci tawat yooyu rëy, bokk na ci tawat yooyu kañaan, bokk na ci tawat yooyu soxla sa mbokkum jullit, noonoo sa mbokkum jullit, bokk na ci tawat yooyu màgg-màgg, bokk na ci tawat yooyu ngistal.
Waaye jàngoro xol yooyu benn médicament rek la am bu ko mën a saafara ci kaw suuf, muy alquranul karim. Yàlla ñu Yàlla saafara suñu ràgg-ràgg xol ci alquran. Muy téere boo xam ne nag des ko war di jàng, ci loolu lay dénkaane te tëj incha allah. Mbokk yi, téere bi buñ ko toog mukk, amul benn jaamu Yàlla boo xam ne jàng alquran wàcc na la. Ma wax leen tuuti nag ci njariñ yi nekk ci xëy teg sa bët ci alquranul karim, jàng ko bala ngaa génn dox say soxla. Alquran mbokk yi téere la boo xam ne ñim ñuy gindee fii ci àdduna ba ñu mën a xam fi ñu teg suñu tànk, mën a wéetal Yàlla, mën a sori bidaa. Téere boobu nim ñuy gindee ci àdduna, nañu jàpp ne ëllëg yawmal qiyaam nañ ko toppe woon ci àdduna noonu lay ñëwee ci kanam Yàlla ramul. Lu mat a bàyyi xel. Iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashaabihi. Yonent Yàlla Muhammad nee na sax leen ci di jàng alquran, ndax nee na alquran jii ngeen di jàng ëllëg yawmal qiyaam dafay ñëw ràmmu leen. Ku doon jàng alquran ku nekk di ko settantal, di ci jële ay maanaa, di ci jële ay waar, di ci jàccu ba mu duy sa xol ba mu fees dell ak leer, ëllëg yawmal qiyaam noonu nga taxawoon ak alquran, boo dekkee ci sa bàmmeel foofa la la alquran di fekk yëkkati la, nga war ci kawam, ndax waruwaay lay doon ci yow, mu cëppeel la ci kanam Yàlla, ñu ràngal la say médaille, takkal la say garaat, nga war ca dugg ci sa këri àjjana. Xew-xew yay xew ci penc ba ci ay coono ak métti ak i tiis yëpp, yow mi saxoon ci alquran kay doo ko fekk. Moo tax Rasulullah ne iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Mbokk yi, téere bi di alquran ku sax ci di ko jàng ak di ko jëfe, ëllëg yawmal qiyaam bu ñu dekkee, Rasulullah nee na dañuy alquran day ñëw ci kanam Yàlla, waaye nag ànd ak ay ñoñam. Ñoñam ña mooy ñan? Mooy alladina kaanu yaamaluuna bi, mooy ñi nga xam ne bi ñu nekkee ci àdduna dañu doon jàng alquran di ci jële ak waar, alquran di leen delloo ci seen borom, ñu di ci gindi ko, di ci jële ak njub, di jëfe ay ndigalam waaye di bàyyi ay tereem. Muy alladina kaanu yaamaluuna bi fi dunya. Su ko defee ñaari saar yi nga xam ne ñoo jiitu ci téere ba, muy suratul Baqara ak suratul Ali Imran, dañuy jiitu doon ay jëmm. Yow mi daa jàng alquran ci kaw suuf nga topp ci seen ginnaaw, ñu ñëw ba ci kanam Yàlla. Ana lu fay def? Mu ne taxaajaani an saahibihima, dañuy ñëw dogal la saw lay ci kanam Yàlla. Ndax mbokk yi, bis penc tribunal la boo xam ne suñu borom daf koy samp ngir àtte ay jaamam ci jëf ji ñu doon jëf ci kaw suuf. Yow mi saxoon ci alquranul karim, boo nekkee ci sa bàmmeel, suratul Baqara, suratu Ali Imran ñooy jiitu def ay jëmm doon say avocat. Tey jii da ngaa am jugement, da ngaa am audience ci tribunal ba ñu war laa àtte. Ñu ne yow kat jël nga ñaari avocat yi gën a rëy, yi gën a mag, gën a xereñ, gën a mën a layoo. Boo ñëwee ci kanam juge bi mu war laa àtte, sa xel dana dal lool, ndax am na avocat yu ko mat. Kon nag ëllëg yomal xam koo xam ne bëgg ngaa ñëw ci kanam Yàlla am avocat yu mat, avocat yoo xam ne ñooy taxaw ci kanam Yàlla plaider la, saxal ci jàng alquranul karim ak di jëfe ay ndigalam. Ëllëg yomal xiyam mooy taxaw ci kanam Yàlla, ah laaj yi la Yàlla di laaj, alquran moo lay tontu say laaj. Boo noppee mu gunge la, ubbi la sa kër àjjana nga dugg. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Mbokk yi, téere boobu amul kenn ku ko wërta jàng. Bu kenn ci ñun ne man mënuma ko jàng, danaa leen jox misaal rek tëje ko ci ñaari nit ñoo xam ne damaa miinante ñoom lool. Kenn ki dafa toog ba jëmmi jamono mu ne man daal toog di dund ci kaw suuf te du ma jàng alquran mënuma ko. Mu dem jënd téere boo xam ne téere ijji la. Bu ay doomam wàccee ca daara ji ñëw, mu jox leen téere bi ñu di ko sax, di ko sax, di ko sax, di ko sax ba mu fer ijji. Ba mu feree ijji dem jënd gis koo xam ma gis koo xam ne muy ñaari gis muy am ak sabisi. Doom yi di ko ko jàngal, muy jàng di tari ci ñoom ba ñaari gis yo mag, mu dem jënd gisul ak samia di ko jàng ba gisul ba jeex, mu dem jënd gisul Yaasin.
Ba mu jeex mu dem jënd kaamil ba. Maa ngi moom a dëkkale fii ji mi ngi ci 80 at ak nangam, waaye saa su xëyee dana ubbi kaamilu alquran bi, tàmbalee Baqara, waxaf li mu war a waxaf ba mu jeex mu tëj door a dox ay soxlaam. Bu bëccëgee bu añee ba noppi ubbi téere ba tàmbalee fa mu yemoon ci suba si jàng bañ noddu takkusaan mu dem ca jàkka ji julli ji tëjaat ab téere. Day wàcc alquran ni kaan yi nga xam ne dañoo jàng alquran ba mokkal ko ci daara ji, tey ji noonu lay wàcce alquran bi kay. Te ay doomam ñoo ko doon sax mu yor téere ijji, ñu di ko wax baa ji muy jàng ba téere ijji ba jeex mu fekk ijji dem jël ak ci soxal sana. Mbokk yi, loolu mooy yitte. Bu kenn jombale sa bopp jàng alquran karim. Am na ci geneen góor boo xam ne moom bi mu liggéeyee ba retraite toog ci këram defatul dara, xolam nekk ci alquran lool, mu ne mënuma ko ñàkk jàng, te ci fer ijji dong la yam, waaye day tiim téere bi benn roba mën naa fay yenn ci, waaye dana ci nekk di ijji di boole, di ijji di boole ba tisbaar jot mu jël kurusam dem ci jàkk ji. Bu julee tisbaar ba dal, bu julee takkusaan di ijji ko boole, di ijji ko boole, benn roba mën na cee yenn. Tey jii de saa su xëyee dana jukki juróomi isib ci alquranul karim, jàng ko ba mu mat sëkk, mu delloo ko ci biir kaamil. Te ña ma nga tàmbale woon ci ijji ko boole. Moo tax yonent Yàlla Muhammad nee na alladi yaqra'u alqur'ana wa huwa maahirun bihi ma'a safaratil kiraamil barara. Ndax ñaar rek ñooy jàng alquran, muy kii jàng alquran te xereñu ko ak kii jàng alquran te xereñu ko. Rasulullah nee na kii jàng alquran te xereñu ko, xam atte ya, dégg la alquran di wax, mu di ca waaru, nee na kooku day bu ëllëgee ma am maa safaratil kiraamil barara, dañu koy boole malaaka yi gën ci malaaka yi, ñoo koy gunge ba yóbbu ko ci kër àjjana. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñaar. Waaye nag walladi yaqra'u alqur'ana wa yatataxtahu fihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajran. Rasulullah nee na ki nga xam ne moom day jàng alquran te buy jàng alquran day nab nabi di ijjaaka boole ba aw yaramam ñàkk, nee na kooku ëllëg yawmal qiyaam ñaari yool la ko Yàlla di boole, muy yoolu nab nabi gi muy nab nabi di sonn ngir ijja ko boole ngir mën a jàng alquran karim, waaye it am yoolu boole gi muy boole baat di jàng, day am yoolu jàng waaye am yoolu nab nabi. Kon ñun ñëpp mbokk yi dañuy sax ci di jàng alquran karim, buñ jëm ci di ko jàng waaye it nañ koy jàng te di ko liggéeyal. Loolu mooy lan? Muy fépp fépp fu ab jullit nekk, daaray alquran nekk fa ci sa wet, alquran di fa jolli guddi ak bëccëg, dafa jolli suba ak ngoon, fexeel ba saw ñàkk di dem ci biir daara jooju. Ak a sakkan, ak a sakkan nga sottal añ tibb ndab jox ndaw ne ko yóbbul ma ca daara ja, tout tànk ya doon jàng alquran sëgg jëfandikoo ndab loolee, delluwaat ci biir xalqa ba di jàng alquran. Tout tànk yooyu nga xam ne ñoo jëfandikoo ndab loolee nga dugal ci biir daara, benn xarafu alquran bu ñu jàng suñ borom dana la ci fay 10 yiw. Waaw, seetal 10 nit yoo xam ne tiim nañ ndab loo xam ne yaa leen ko jox jëfandiku ca, dugg ca mbaar ma di jàng alquranul karim, téer jukki yi ñor ñu ne araf bu nekk danañ la ca fay 10 tiyaabu. Yow xale yooyee di jàng bu ngoonee bu ñu noppee ci sa jàng, ndax yow li nga am ci tiyaabu nit mën na ko lim, te mënu ko lim. Nga jënd saabu, jënd omo, jënd madaar dugal ca daara ja, ñu fóoti yére xale yi, yére yoo xam ne la ko ñàkkal mooy jàng alquran karim. Nga joxe saabu, joxe omo, ñu fóoti yére yi, ki joxe saabu beeg omo bi ak ki doon fóot yére yi, yére yooyu xale yi danañ ko solaat toog di jàng alquranul karim li fii ak yére yi di tilim ba koy summiwaat, lépp xarafu alquran muy jàng dana ci fay 10 tiyaabu. Mbokk yi, nga xëcc courant dugal ko ci biir daara ji, bu guddi jotee ñu taal lamp ba, ndaw ña di jàng alquranul karim, benn xarafu alquran bu ñu jàng li fi ñuy noppi bay fay seeni lamp, benn xarafu alquran bu ci nekk dana la ci fay 10 tiyaabu. Kon nañu góorgóorlu ci liggéeyal alquranul karim. Dama ne nga liggéey mbaarum alquran, xale yi ne ci biir di jàng alquranul karim, mbaar moomee boo demoon ba bar sax tëdd ci sa biir bàmmeel, sa tiyaabu mag lay fekk ci biir ci sa biir bàmmeel.
Te ñun ñëpp nag nañu xam ne kenn ku nekk ci ñun bu faatoo jëfam dog na. Ida mata Ibnu aadama inqataa amaluhu illa bi salaat. Yonent Yàlla Muhammad neen doomu aadama bu faatoo jëfam dog na ba mu des ñett. Bi ci njëkk mooy sadaqatul jaariya, mooy nga dem ci daara alquran nga tabax fa am mbaar mbaa nga tabax fa ay néeg yu gone yi di jëfandikoo. Boo nekkoon ci sa bàmmeel ne ba sax ñuy jàng alquran ca mbaar moomee nga tabax, jàppal ne tiyaabu jàng fekk ci sa biir bàmmeel. Nga gas ab teen, nga tabax jumaa, nga tabax jàkk, jëmbat garab, defar bérébu fajukaay, defar aw yoon wu nit ñi jaar, yooyu yépp ay yiw la yoo xam ne képp ku ko taxawee boo demee ba ci sa biir bàmmeel tiyaaba ji lay fekk. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla leen ko Yàlla defal mu doon sadaqatul jaariya, Yàlla doon jëf joo xam ne danañu dem ba ci seen biir bàmmeel ñu leen fekk. Kon nag jullit ñi maa ngi leen dénk alquran kenn leen ko Yàlla dénk. Bu leen jàpp ne sëñ daara bii toog ci daara ji di jàngal alquran rek moo ci am warugar, déedéet. Jullit bi ci nekk am na anam goo mën a jàpp ci daara ji, seetal anam danga ci mën a jàpp nga jàpp ko ci. Su ko defee da ngay dund di am tiyaabo, dem ci sa biir bàmmeel di am tiyaabo. Yàlla ci Yàlla xiir. Yaxfirullahu li